Waa école bi EFA Thiawène Dicko moom, ñu ngi ko créé en 2020 lañ ko créé. Mu tàmbalee ak ñaari classe yoo xam ne ni effectif yi matoon na 150 élèves. Presque classe bu ne amoon na lu tolloog ay 75 élèves à l'époque. Mais ba fi mu toll nii nag, ren jii ñoo ngi ci neuf cours, ñoo ngi nekk ci deux CI yoo xam ne bu ci nekk def na plus de 76 élèves, nekk ci deux CP yoo xam ne effectif yi mat dépassé na 50 élèves, nekk ci deux C1 yoo xam ne effectif yi mi ngi avoisiné 42, 43 élèves, ak deux C2 yoo xam ne tamit même effectif la comme C1 bi, ak benn CM1 boo xam ne nii mi ngi am 24 élèves. Nga xam ne ni école bi yëpp, bu ñu ko xayma, effectif total bi mi ngi nekk ay 435 élèves. Jàngalekat yi ñu ngi toll ci 10 jàngalekat, juróomi jàngalekatu français ak juróomi jàngalekatu arabe. Waaw, école bi franco arabe la, dañuy jàng français 50 %, arabe 50 %. Waa jigéen ñi nag ñoo ëpp. Loolu moom yaakaar naa c'est la tendance bu mag la boo xam ne moom ngay fekk ci maanaam fépp ci bërëb yëpp rek. Daanaka jigéen ñi ñoo ëpp moom, ñoom ñoo ëpp légèrement góor ñi. Waa école bi moom classe de CM2 la yem. Nga xam ne ni élève bu ñëw ba CM2 da ngay def sa certificat ak sa entrée en sixième. Soo ko amee, ñu yóbbu la ci yeneen école yu mag yi, nga def foofu collège, nga tàmbali sa cours moyen. Ci école état bi la moom, école état bi la. Suñ defee examen, ci école état bi ci lañ leen affecté. École yi ñu reconnaître te état bi moom ko, ci lañ leen yóbbu. Su boobaa dañuy xool CEM bu leen gën a jege, ñu mën leen affecté foofu. Loolu mi ngi aju ci inspecteur. Waaw, loolu moom vraiment bokk na ci li nga xam ne ni yittewoo nañ ko lool. Mooy gis boo gisee, boo dawalee film bi sax, ñaari classe képp lañ fi tabax ci maanaam neuf cours. Kon day mel ni am nañ problème mu sept cours yoo xam ne ni physique la waroon doon, sept abri provisoire yoo xam ne dañ ko mbaar di ci liggéey, condition yu difficile. Ma ànd ko nag ak jàngalekat yu jàmbaare yoo xam ne ni même buy ngelaw ak buy poussière bi di wàcc ak yooyu yëpp, dañuy teewul dañuy ne seen classe di jàngale. Moo tax ñi ngi sàkku ci képp ku ko mën nga jàpp ci, ndaxte condition yi nga xam ne ñi ngi ciy jàngee moom métti na, te xam-xam bi gars yi di def ci xale yi tamit am na solo, am solo goo xam ne bu ñu nekkoon ci ay tabax, vraiment ci liñ ci maanaam ci liñ koy gën a mën. Moo tax les bonnes volontés ñu ngi leen di woo, ak képp koo xam ne nii am nga sa alal te mën koo def ci xam-xam, ñu ngi ñaan nga dimbale ñu ci suñu abri provisoire yi ngir mu gën a wàññeeku. Table banc yi day am problème, parce que gis nga abri provisoire, école bi dafa amul lenn lu ko wër, dafa amul maanaam clôture. Te école su amul clôture, condition yi nga ciy jàngee day jafe, ndaxte loo fa def, boo ñëwee, boo xëy see fekk ñu dindi ko. Table banc yi dañuy xëy si, sama jàngalekat dañuy jàmba, dañuy xëy si fekk table banc yi ñu damm ko. Nit ñi fii ñëw doo leen gis, doo leen yëg, te ndaxte dafa amul ca amul bunt. Da ngay ñëw dugg ci, dañuy ñëw classe yi mën a tëjee moom dinañ ko tëj, kenn du fa dugg. Mais abri provisoire yi amul bunt, nit ñi dañuy ñëw damm ko wala ñu cabinet ci kawam, takkal tableau yi. Chaque altine bu ñu ñëwee ci raxas la ñuy ne ba 9 heures presque nga soog a mën a commencé jàngale. Table yi ñuy joxoon yëpp yi ñu def ci abri yi moom damm na moom. Déwén yeneen table da ngay jéem a wutaat ay dénk teg ci wala nga seet noo def, mais loolu moom posé nañu problème moom. Bi dañuy xëy ba 14 heures, dañoo waroon a gont talaata ak alxamis ci ngoon, mais heure yooyu ñu waroon a jàng ci ngoon yi moom lañ jël, ndax 13 heures la ñu waroon a wàcc. Moo tax dañ ko yóbbu ba 14 heures pour heure yooyu ñu mën ko compenser. Moo tax dañuy xëy ba 14 heures. Dañuy dem vacances parce que ci état bi la bootu, donc dafa am ay textes yu leen régir. Def nañ seen troisième trimestre. Gis nga ci fin d'année bi ñu ngi prévoir neexal les trois meilleurs élèves de chaque classe. Donc bu ñu paree, école bi day tëj, dañuy dem vacances. Octobre la ñuy kiiyaat élève, mais mbindum élève CI yi war a jàng déwén moom, incha Allah rabbi, moom presque maanaam yow jot nañ ko commencé te day continuer incha Allah ba octobre. Waa ndongo yi dem vacances moom, liñ leen di soññ rek mooy ñu bañ a fàtte, ñu bañ a mën nga dem vacances école bi, puisque franco arabe la. Ku dem vacances tamit, sa programme alxuraan bii di ñëw war nga cee góorgóorlu, Ba nga xam ne nii booy ñëwaat fii ci école bi, alxuraan yi nga waroon a jàng ci sa classe bi nga war a def, day fekk mokkal nga ko. Hadis yi nga waroon a jàng, day fekk mokkal nga ko. Leçon yi nga jàngoon tamit, boo ko mënee nafaraat ngir bañ a fàtte, loolu dina tax nga am niveau bu baax. Waaw, bis bi sant rek, sant personnel enseignant bi, sant IEF mi nga xam ne nii Mamadou Sylla moo ko fi représenté tey ak son secrétaire Mamadou Mbodj, moo di secrétaire IEF. Sant tamit mboolem directeur d'école yi nga xam ne ñoom laa nekkandoo ci gox bi, sant jàngalekat yi ñëw teew ànd ak ñun bis bi, sant président CG ak waa CG yëpp, sant parents d'élèves yi, sant élèves yi, sant waa koñ bi yëpp ak ñëpp ñi ñëw teewee bis bi. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen sant yéen it, ndax li ngeen def ni am na solo, dina bokk ci li gën a yaatal liggéey bi ba ñëpp mën cee jot. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu Borom defal ñu tawfeex.